Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Walf Quotidien xëy jiitu ca Fuladu, foofe ca Kolda. Yéen cabinet njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga fa di amal tournée économique am. Waxtaane na nees mun a def ba Kolda mun a suqaliku doon gox gu naat lool ci fànn yu bëree bëri. Bokk na ci sax witeen gi war nañ ko mun a dooleel foofe ca diwaanu Kolda. Amadou Balde di ancien cadre bu Sodefitex xam ne li nu mel dina yegg si lool ci waxtoom, ndax bëgg nañu witeen googe ci gox bu mel ni Kolda mu teel fa gaaw a suqaliku laata muy law fépp ci réew mi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xam le ne bu ñu jógee ci bile tournée économique, lu bare bari dañ ko sóoraale mu soxal Kolda googe ngir mu doon diwaan gu naat. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Yéen bi di Vox Populi génnagul Fulaadu, tournée économique ba njiitu réew mi noppalekul benn yoon, ma ngi ci amal jéego. Bokk na ci waxtaaneem fa wàllu paj mi, yoon yi nga xamante ne bëgg nañ ko Kolda am ko, yoon yu baax, ak itamit paj mu jàppandi. Wàllu industrie itamit bëgg nañu Kolda mun cee suqaliku, ba ci wàllu mbéy mi ak ci wàllu courant bi, gox yu fasantikoo yane ca Kolda ñu jox leen courant. Yéen cabinet njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye àdduna nag ne Kolda googe buñ ko tuddee rek suñu xel dem ci wàllu witeen gi di coton, te loole itamit dañ ko war a dooleel ngir mu jur koom gu yaatu ci réew mi. Mu ngi ci yéen bi di Vox Populi. Source A xëy duñu dégtal dogal bi nguur gi jël jaare ko ci premier ministre Ousmane Sonko, jël na Cosmos Énergie ci projet gazier Yaakaar Teranga. Yéen cabinet premier ministre lam ca jublu mooy fexe ba licence googe tabbi ci loxoy Petrosen, fexe ba Sénégal gën a saytul li mu moom ba dootu ko mun a jéegaani wala boog am ñu koy jëfandikoo ci anam yu dëppoo ak yoon. Yéen cabinet Le Quotidien te moo ne de dogal googe laata ñu koy amal dafa fekk Cosmos doyal sëkk, bëggoon a bàyyi ndax dafa gis ne amatul ay partenaire ak ñeneen ak ñeneen ñu ci war a mun a liggéeyal ngir liggéey googe mun a ñoŋ. Yéen cabinet Sud Quotidien, jawri gi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi mu ngi ci liggéey ngir amal dialogue politique 30 fan ci weeru avril gi. Waaye nag googule waxtaanu politique mun naa tax suuf lool, la ca war a bokk ak ñi ci séntu xëy na ñooñee mun nañu dumoyu. Babacar Fall bu Gradec joxe xalaatam, jàpp ne li am ba des mooy waxtu gi ñu jàpp élection yi buñ ko jéggi benn yoon, nañ ko amal ci waxtoom. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. L'évidence ne jur na waxtaan ci àddina gi, moom njiitu réew ma woon Macky Sall mi jot daanaka fësal candidature am ngir jiite ONU ëllëg. Yéen bi di ñu xam rek diisoo gi doxoon ci diggante ak moom ak ñi nga xamante ne ñoo réew yi seq mbootaayu xeet yi. Bokk na ci njiitu réew mi du ca wéet ndax am na soutien bu diaspora africaine, doomu Afrique jot nañoo feggoog njiitu réew ma woon Macky Sall ngir mun ko dooleel. Yéen kaabi di waa Grand Place moom la xëyee tey, bokk na ci ne Macky Sall kàngam la goo xamante ne day boole askan wi, rawatina ni àddina bindoo léegi. Kuréel yi nga xam ne ñoo boot ay doomu Afrique, Europe ak Amérique ak Asie, ñoom ñëpp fas yéene nañu daanaka taxawu njiitu réew mi, njiitu réew ma woon Macky Sall, maanaam dooleel ko ci candidature am googe ngir mu jiite ONU ëllëg. Yéene cabinet xamle nañ ko ci googu lépp ndaje ay ambassadeur yu mbootaayu xeet yi doon ko déglu. Waaye nag waxtaanam ga bokk na ci indi ay yeesal ci ONU na muy doxee ak itamit fexe ba askan wi gën a safoo ONU. Doon na lu yitteel njiitu réew ma woon di Macky Sall mi ci doon candidat, bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi. Am leneen lu yéene bi xëyee, bokk na ci Union nationale des coopératives forestiers yu Sénégal jot nañu amal seen assemblée générale. Kii di Babou Khady Dieng moo ko jiite bees, moo fa wuutu Abdoulaye Sow gannaaw seen assemblée générale. Yéene bi dañu xam rek Babou Khady Dieng ne yéeneem bokk na ci dooleel union gi ni mel fépp ci réew mi, jiital wàllu formation, wàllu itamit reboisement ak financement ba taxaw ndaw ñi ci wàllum xëy. Mu ngi ci yéene bi di waa Grand Place. Yéene bi di Laas xëy duñu dégtal waxtaan gu yaatu gu mu seq ak Mamadou Ibra Kane, njiital CDEPS. Xamle na ne faw njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jël matuwaay ci war arbitré taxawu jafe-jafe am ci diggante ministère gi ñu dénk wàllu communication ak këru tasukaayu xibaar yi jëm ci séddaleem aide à la presse. Mamadou Ibra Kane dikkaat na ci, xamle ne séddaleem googe sax awul ci yoon, bokk na ci wàllu fixe bi moom la nguur gi bëgg a jëfandikoo ngir nërmel këru tasukaayu xibaar yu bëree bëri. Ba tax na laata mbiri di ëppi loxo, Mamadou Ibra Kane ne.
Na ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wax ci teel mu ngi ci yéen bi di L'As. Yéen bi di Libération xëy duñu dégtal taskatu xibaar bi di Souleymane Fatou Ndaw te ñu teg ko loxo ci wàllu mbirum góor jigéen. Yéen bi ne teg nañ ko loxo, wax na li ko ci dugal, xam la ne dafa am kum ci ko seqaloon ci bu muy doon xale, daa am ko xamal fa la jógee nag mënatul bàyyi mbirum góor jigéen tax mu necca. Yéen bi ñu fàttali ne te moo ne de Souleymane Fatou Ndaw moomule di taskatu xibaar, yàggul dara ci ab émission mu ngi doon jaajëfal gendarmerie ci seen liggéey, di leen soññu sax ñu bañ a deltu ginnaaw, waaye nag doon ñaawlu ni amee sida bugg ko di lawal, maanaam di ko jox askan wi ci seen TF. Loole nag la gis ne na ci nguur gi jóg ci ñooñe. Souleymane Fatou Ndaw mujjee nañ ko teg loxo ci dossier gi ni mel, mooy juróom-ñaareelu fukkeelu doomi aadama ak juróom-benneel goo xamante ne teg nañ ko loxo ci wàllu mbirum góor jigéen fii ci mim réew, te enquête gaa ngi wéy te lu bare bare mun na caa tukkee bu ñu sukkandikoo ci Libération. Mbokk yi, tënk la woon ci xëtu yéen kaay, daañu ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo. Jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, Ama Gueye féetewoo digital bi, réalisation xibaar yi Moussouba Gueye.